Au 12e gaynde rek daal di avancé.
Man damay rafetlu li ci premier ministre mooy communication bi mu def ak le premier ministre bu Maroc, waaye tamit parce que bu ñu xoolee ni man démb laay wax ni lu mu gën a gaaw ci ñaari gouvernement yi ñu jàkkaarloo waxtaan. Ndax nag coow li mooy Sénégal ak Maroc, histoire bu yàgg la. Fofana moo ngi wax ci roi Hassan II ba ci Mohammed VI, depuis Senghor ba ci président Diomaye. Kon loolu du lu ndaw, du loo xam ni football moom war na koo mën a yàq. Beneen bi moom mooy ñaari gouvernement yi bu ñu toogee waxtaan, li nar a yàq te xajamoon ci football bi, war wax dëgg Yàlla war naa mën a am ay solution ba li doxoon ci diggante Maroc ak Sénégal mu doon loo xam ne jàmm rek moom moo ci seet. Gis nga nag, football day am, mais après football day am. Amul benn joŋante ci àdduna te du andi division, waaye après joŋante bi day andi benn union, andi benn entente, andi benn solidarité ci ñu waxtaan juboowaat doon benn. Football nag moo andi, moo àndaale ak coow. Du li xew Maroc képp, bu ñu ko yemalee ci Maroc day mel ni football mësta am lii. Day mel ni Marocains yee ko fi andi wala Sénégalais yi rek ñoom ñoo andi coow lool. Football tàmbaleewul ci coow ci finalu Coupe d'Afrique bi.
En plus ci haut niveau bi sax, à l'international.
Voilà, ñaare bi mooy ñun fii ci réew mi rek, fii ci réew mi rek, diggante koñ ak koñ. Nawetaan yi rek mooy da nga ciy gis lu ne ba ñu amoon ay nawetaan yoo xam ne préfet bi dafa mujjoon a suspendre nawetaan yooyu ci ay gox-gox ndax coow yi nga xam ni moom moo ko amee. Boo demoon tey, am na coow loo xam ne stade Marseille amoon na ko. Tey boo demoon Demba Diop gii ci ñaari club yoo xam ne taxoon na ñu tëjoon, ñu suspendre benn club bi ba tëjoon sax Demba Diop ay temps. Tey boo demoon mooy football moo àndaale ak coow. Mais fi mu ne nii ci diggante Maroc ak Sénégal mooy dañ see war a dox doxu jàmm ci li ma gëm, mooy dañ see war a wax waxi jàmm ci li ma gëm. Moom mooy fee yi ñun ñëpp xam nañu, moom mooy li xewoon koroog ci stade bi football la. Ndax de football boobu tey dafa war a nag tax ba ñaari état yoo xam ne seq nañu ci wàllu économie, seq jàmm, seq ci lu baree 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 bare bare ci demalante ak dikkalante, ñu takk foofu ay jabar, ñoom ñu takk fii ay jabar, ñu am fi jëkkër, fii am jëkkër. Ndax football dafa war a yàq relation boobu? Du yoon. Maanaam li état Sénégal def, Maroc war koo def, moom mooy ñu sauver amitié boobu ba musta yàqu te warta yàqoo ci régime président Diomaye, warta yàqoo ci régime Mohamed VI. Ndax lan moom mooy depuis Hassan II, xëy na lu ko ak Senghor, mooy relation boobu lu dëgëroon la. Diggante Abdou Diouf ñëw gën koo dëgër, Abdoulaye Wade ñëw gën koo dëgër, président Macky dox gën cee dox sax. Ba nga xam ne sax bi président Macky jeexalee mandat am fii Sénégal, Maroc la dem.
Dëkki.
Dëkki ji ko. Loolu nag dafa amoon loo xam ne li tax xelam dal ba mu mën a dëkk foofu mooy diggante état Sénégal ak état Mauritanie. Kii état Sénégal ak
état Maroc.
Maroc. Beneen bi, wax naa la démb ni la Maroc, Mauritanie moo gën a jege Maroc, bokk ak ñoom frontière. Bu ñu fa doon dem dañuy demander visa. Te pourtant ñun Sénégal bu ñu doon dem Maroc du ñu demander visa. Boo yoree kii nu mu tëddee sa passeport.
Passeport ak ticket da ngay dem.
Ak sa ticket da ngay dem. Ñaareel bi moom mooy yéen ñi dem Maroc ñëpp xam nañu ni tey boo demoon Maroc tey, Sadio Mané mii ñuy wax, boo waxoon Sénégal rek li ñuy njëkk a wax mooy Sadio Mané. Amul benn naar boo xam ne da nga koy nuyu te du la laaj Sadio Mané.
Non, mais li gën a firndeel loolu, Ndiaga, mooy ñun bi ñuy joué ak Égypte, Marocains yi ñun lañ doon supporter.
ñun lañ Voilà, ñun lañ doon supporter.
Je pense que.
Mais nag li xew na yem ci football te jeexee ci football. Moom mooy li xew football la. Football la te maanaam boo jëlee Maroc li ñu def, li Sénégal li ñu def Sénégal. Non, problème bi moom mooy ñi les organisateurs. Te weesuwul CAF, Ñoom ñooy responsabilité li xew keroog.
Ñooñu ñooy responsable.
Parce que la ko jiitu mooy fédération bi dafa am communiqué boo xam ne da koo def. Communiqué boobu nag leneen lu ci dolleeku rek day tàngal xol. Parce que mënoo jugee fi nga jugee Tanger ñëw Rabat, amoo benn sécurité, hôtel bi ñu la jox baaxul. Yaa ngi dégg, man gisuma président FIFA fu mu demee ci fédération ak joueur ñu koy waxateeti sénégalais yi di leen nuyu.
Saafonte.
Te di saafonte ak ñoom, te gis naa ko mu def ko ak joueur Maroc yi, ndax après match la ou avant match la, wóoruma. Ñaareel bi ya ca xew yëpp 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 yëpp, loolu nag après bu ñu dollee Sénégal dugal benn but.
Ñu bañ ko.
Ñu bañ ko, ñu dem a dem a dem ba 404 cent.
98.
104, non, 118e minute.
98.
Yaa ngi dégg?
Minute la penalty am.
Ah.
98e la am, mais ñu toog ba 118e doog ko dóor.
Ñu soog 98e minute ñu tiré fa benn penalty te bañaloon la sa benn but, xol ak neer yi jugoon ak lañ la defoon démb day daal di taxaw.
parce que temps bi ñu toog moo bari.
Ñaareel bi, organisateurs yi, la xew ca Sarbet Baag, la xew ci feneen ak feneen, yooyu yëpp nag boole nag yëkkati neer yi ba li am am. Mais problème bi nañ ko yemale ca mas ba, nañ ko yemale ci football. Li si des te di séq ko ñaari état yi mooy ñu doxante jàmm, te état bu ciy waxtaan tamit mooy nga jiital réew mi ci fayday réew mi. Bul suufeel mukk sa bopp ngir bëgg jàmm, bul doyadil sa bopp ngir bëgg jàmm, mais na nga yëkkati drapeau réew mi, na nga yëkkati réew mi ngir waxtaan ci fulla ak ci fayda ba ñaari réew yi nañu meloon ñu mel ko.
Premier ministre itam annoncé na la situation des supporters interpellés. Wax na ni dañu leen jël en charge le cadre bu ñu leen di juger. Mais on a vu un acte fort aussi de la fédération football bu Sénégal. Ñoom daal dinañuy jël sax ab cabinet d'avocats, du moins Ahmed, pour leur défense. Aujourd'hui, le premier ministre qui appelle à plus de prudence, mais surtout ñu moytu li nga xamante ni moom moo di désinformation concernant li ñuy gis ci réseaux sociaux yi wala incitation à la haine bi ñuy gis ci réseaux yi. Dafa mel ni le PM pense que xëy na dañu nekk di yokk ci xar mi karaw.
Mais wax na dëgg, mais te guleet sax moom ci boppam mu wax ak diplomatie, xam ne xët-xët réglé wul dara, gat sa gat sa réglé wul dara. Moom sax, cette fois-ci vraiment il est à la hauteur. Xam ne il nous faut beaucoup plus de diplomatie, de retenue ak li nga xamante ne nii moom mooy négociation pour ñu mën a génn ci situation bi. Heureusement ba li ko war mu def ko, woo son homologue, ñu waxtaan. Axanouche sant baa ma rey.
Axanouche.
Comme dañuy woote jàmm, nañ bàyyi ba beneen yoon. Am naa ci commentaire bu bari, mais comme fi mu toll nii dañuy woote jàmm, dañuy apaiser. Donc premier ministre yi ni ñu doxalee, rafetlu naa ko bu baax a baax, waxtaan seen biir ba mën a indi li nga xamante ni moom mooy ay dal. Mais comme ni nga ko waxee, moytu aussi surtout désinformation. Man mii xaw ma ñaata vidéo laa jot ak ñaata photo ak ñaata ay vocal ak nangam, je commande même pas.
Il faut que ñu assainir les réseaux sociaux et puis les live, Ahmed, parce que da ngay gis ay live yoo xamante ni nii kay def live ba danaan oui, Crépin nee na def na quatre fois malaise, gis nañ joueur camerounais bu xawma lan dans sa chambre, gis nañ nangam, gis nañ nangam, di wax comme si que xëy na waa Maroc yi dafa am lu ñu def wala dañu def poison ci joueur sénégalais. Loolu aujourd'hui les créateurs de contenu digital yu marocain yi, buñ ko gisee, ñoom tam dañuy jug taal seen live. Yooyu mooy incitation à la haine yi waral ku ci ne bërëb ba nga nekk ñu fekk la fa, xëy na def la nga xamante ni naka su dul noonu la seen.